Bismillahi irrahmani irrahim. Wannaaziaati, giñ naa ci malaaka yi nga xam ne moo di nocci ruuyu kuffaar ko bu ñu leen dee rey, xarqan ak bif, maanaa xëcc nocci ak doole, nasan bi shidda, xarqan. Wannaashitaati, ak malaaka yi nga xam ne ñoo di way rocci ndànk ruuxu jullit bu ñu koy rey, nashtan ak rocci. Nasht mooy ren ko roseet ndànk, maanaa tanshitu arwaax almuminina ay tasulluha bi rifqin, nda ko naan noseet ndànk. Wasaabixaati, ak malaaka ya di way feey di naaw ci asamaan bi amrihi taala, di wàcc ak moom, dégg nga, sabxan, masdar muakkid li amili. Fa saabiqaati, ak way jëkk ya jiitu, dégg nga, bi arwaaxil muminina ila aljanna, malaaka yi nga xam ne bu ñu ci lee roccee ruuxu ju dañuy gaaw ak moom jëkkante dem aljanna, dégg nga, sabqan ak jëkk. Tasbiqu bi arwaaxil muminina ila aljannati sabqan. Fal mudabbiraati, ak ñi nga xam ne ñooy doxal amran mbirum Yàlla. Almalaikatu tudabbiru dunya ay tanzilu bi tadbirihi, ak doxalam na soobe Yàlla, malaaka ya koy wéyalal mission Yàlla yooyu ci alamam bi. Kooko Yàlla mi giñ ci mbindeefam bu ko soob giñ na ci, waaye daal alal aqal lu Yàlla giñe dana nu xam ni am loola am na solo, lu am solo la sunu xamee maanaaye ca nekk. Bu nu ko xamul yëpp, la mu seet ba di ko giñee ci mbindeefam, loolee du doon lu ñàkk solo mukk. Lu muy giñ, xasaf nañu jawaab ja, waaye lii dikk dana ko deg, dana ko tegtale. Giñ naa ci loolu lépp ni fokk ngeen dekki, yéen yi fari Màkka, yéen ñi miimuk weddik dekki, fokk da ngeen dekki. La tubasunna yaa kuffaara Makka. Kañ lay doon nag? Yawma tarjufu raajifatu, bis ba nga xamee ni raajifa ga, te mooy nafxatul ula, tarjufu bihi kullu cheyin yatazalzalu bihi, lu ne dana rëng-rëngal lu ne, dégg nga. Yawma tarjufu, bis ba nga xamee ni dana rëng-rëngal arrajifatu, aji naf bufta bu jëkk ba nga xam ne mooy turjifu kulla, yurjifu kulla cheyin, ay yatazalzalu bihi kullu shay. Tatbauha, di ko topp, topp ca bufta bu jëkk ba, arradifatu bu topp ba, annafxatu althaniyatu altaaliyatu, wa baynahuma 40 sanatan kama fi lxadis. 40 at nag dox na seen diggante, diggante nafxa bu jëkk ak bu ñaareel. Nee na qulubun, ay xol am na, yawma idin, bisu keroog, yoo xam ne waajifatun, yu jàq lay doon, waajifatun, yu yëngatu lay doon, lil baasi. A inna lama waajifatun, yaquluuna, ñuy wax ñoom arbaabul qulub yooyu arrajifa, dégg nga, ndax ñoo doon wax fii di weddi dekki naan a inna la marduduuna fil xaafira, est ce que nun danañu nu delloo gannaaw bu nu dee ci sunu dund gu jëkk gi nu nekkoon? Raddu fil xaafirati ci waxu arab mooy borom fas wi nga xam ne bi mu agsee toogul, dafa daldi wàññi ko aat jaar ca xaafira ba, ca wew fas wa fa mu jaaroon dellu. Ñu naan, dégg nga, rajaa fi xaafiratihi, maanaam dellu na fa saasa, lam yeta lakka, toogu fa, yàggu fa. A inna la marduduuna fil xaafirati, ndax nun dañu nuy delloo ci sunu yoon wu jëkk woon, maanaam ni nu dunde woon ba dee, dañu nuy dellooti yoonu ñaareel. Ay nu raddu baada al mawti ila al xayaati. Wal xaafiratu ismun li awali al amri, dégg nga, comme ni ma la wax ci am. Wa minhu rajaa fulanun fi xaafiratihi ida rajaa min xaytu jaa, fa mu dikkee rek daal di dellu, ñu ni rajaa ida xaafirati. Te lu doon cosaan ba daal, nit ki dafa war fas, xaafiratu mooy wew fas woowuy gas bu dox, min xafara bi maanaa gas. Zawaatul xawaafir moo di fas yeeg mbaam yi, fas ak mbaam ak bax la yooyu li ñu yor moo di xaafir, ndax seen yo day gàbb suuf, wuteeg gëléem ak nag ak bëy. Ñooñu nag ak bëy ak yooyu zilf la ñu leen di wax, nit ñu ni ko zufr. A ida kunna, ndax sunu demee ba nekk idaaman ay yax, naxiratan yu fënax, bu booba la ñu ni delloo.
Nun nu dem ba def yax yi fana, est-ce que booba des na nu mën a delloo? Ñay weddey wax loolu. Xaalu, wax nañu teg ca loolu ni tilkar delloo googu ngeen wax ne dana am dundaat. Idan bon day karratun ak delloo la, a xaasiratun gu di perte, gu perte zaatu xusraan gi, xaw ma lu muy xala jariñ. Ñoo wax loolu ñoom ñuy weddi. Yàlla ni leen moona fa innama hiya, moona moom de li ngeen koy jombale defee ni du am le, fa innama hiya moom de du doon lu dul day zajratun waxidatun, benn ëf lay doon rek. Fa ida hum, noona ñoom ñi doon weddi dekk mbindeef yépp, bi saahirati nekk ala wajhi l ardi. Dégg nga, di way dund nekk bi saahirati ay bi wajhi l ard, ci kaw suuf, axyaan baadama kaanu bi batniha amwaatan. Nee na ñoom ñëpp bi saahira ala wajhi l ard. Hal ataaka, est-ce que dikkaloon na la, déggoon nga yow Muhammad, xadiisu Muusa? Ndax xanaa xisa Muusa déggoon nga ko? Soo ko déggee, defe naa Quraysh lu ñu xalaata wax ci yow day xëy na du la war a jaaxal. Xanaa déggoo xisa Muusa? Ma yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabli. Kenn du la wax dara lu dul lañ daan wax yonent yi naka jekk rek. Ndax dégg nga xadiisu Muusa? Bi jumla dikk na ci Alquran ay yoon. Hal ataaka xadiisu Muusa id naadaahu rabbuhu, ba ko boroomam wooxee bil waadil muqaddas, ca xur wu ñu sellal la. Dégg nga, mooy ban nu mu tudd? Tuwa. Maqsuur la, ismu maqsuur la, duñu ko tanwin ci qiraatu Naafi, Warshin wa Qaaluun. Wa huwa masruufun ba tey ci yenn langue arab ak ci riwaaya Xafs an Aasim, tuwan bi tanwin. Turu ba mu nekkee ci xur wu ñu sell wa nga mooy Tuwa. Ñu ni ko, ba ko boroomam woo ni ko: idhab ila Firawn, demal ca Firawna jotal ko sama risaala. Innahu, moom kat wóor na ni Firawna taxaa, jéggi na dayo ci kéefaram ga de, wadda ar rububiyat. Demal ca nga déglu nag la ñu jokkalante ci kàddu. Bu boobaa des na xam ni Quraysh donte yegg nañu fa ñu egg ci inaat, ay jotuñu Firawna. Faqul, nga ni ko, hal laka, mu ndax ñeelu la. Dégg nga de, xam nga ni wii waxin nooy na. Ma waaye ndax aajo woo, est-ce que diw soxlawuloo, ndax doo ñëw ma woola ila an tazakka, jëm ci nga sell ji nga wow waxin wu tedd. Moom la wax ca suuratu Taaha ni fa quulaa lahu qawlan layyinan. Yow Musaa ak Aaroon, na ngeen ko wax wax ju nooy, laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Seetal loolu boo ko composé ak hal laka ila an tazakka. Kon Musaa la ko boroomam waxoon la wax, ndax lii qawlun layyin la. Te moo ko waxoon ni ko boo demee yaag Haaroon, fa quulaa lahu qawlan layyinan laallahu yatadakkaru aw yaxsha. Hal laka ila an tazakka, mu ndax doo ñeelu la ma woola, bëgguloo ma woola nga jëm ci lu lay sellal ci bakkaar, ci bokkaale. Su ko defee mooy nga seede ni Yàlla rek mooy buur bu ñu war a jaamu, loolu yàggul. Wa ahdiyaka, ndax ñeelu la ma gindi, nga ñëw ma gindi la rek, ila rabbika, jëmale ci sa borom, tegtal la xam borom ci pro yu wóor, fa taxsha, ba nga ragal Yàlla. Lu Firawna tonto? Yàlla ne Musa yemul foofu. Fa araahu, wan na ko sax moom Musa, wan na Firawna al ayat al kubra, preuve ba gën a rëy ci ayaat, te mooy loxo ba, wala ñu ne mooy yet wa. Kéemaan yi ci Alquran daan nettali ba tey. Mu wan ko ko lépp. Fa kazzaba, mu weddi, Firawna weddi na. Wa asa, mu moy Yàlla boroomam. Summa adbara, gannaaw ga mu dumóoyu bañ a wacci ngëm ga ko Muusa doon jëme. Yas'a, di dox ci kaw suuf sa, bil fasaad, ci réew ma mu nekk. Fa xachara, mu dajale jabarkat ya yépp, def leen jund bu dul jeex. Fanaadaa, mu woote, fa qaala, mu wax ni: ana rabbukumul aala, maa di seen buur, boroom bi gën kawe boroom yi, laa rabba fawqi. Allahu akbar. Loolu moom Firawna daal la ñu mës a nettali ab jaam bu wax googu kàddu, ana rabbukumul aala. Fa axadahu llahu, waaye Yàlla jàppe Firawna alkande ci labal ko. Mu jàppe ko nakaalal axirati, maanaam mbugalum wax ju mujj ja, te mooy baat bii. Wal ula, bu ak bu jëkk ba mu noon maa alimtu lakum min ilahin gayri, xamaluma leen buur bu dul man. Boobu doyoon na garaaw ndaxam, waaye seetal bii nag, ana rabbukumul aala. Yàlla jàppe ko baat bu jëkk ba Bu mujj bi te mooy bi ak bu jëkk ba Yàlla bugale ko ko. Nee na baynahuma 40 sana, ba mu ne ma alimtu lakum min ilahin xayri, xamaluma leen buur bu dul man, ak bi mu naan ana rabbukumul aala, wa kaana baynahuma 40 sana. Inna fi dalika, nekk na ci xisab Muusa bii nu la nettali, la ibratan, ak waarukaay, li man yaxsha, ñeel koy ragal Yàlla taala. Yal nañ ci Yàlla boole. Waaw, a antum, moo ndax yéen ñiy weddi dekki, moo ndax yéen ashaddu, yéen a ëpp doole, xalqan, ci bind, ami sama, wala asamaan si moo leen ëpp doole ci wàllu bind? Ashaddu asamaan kay ashaddu xalq. Asamaan soosu nag banaaha, Yàlla moo ko tabax de, moo yéen ku ci gën a dëgër bind? Ka tabax tabaxu asamaan bi luy tolloog dekkal ko dee, ndax waru ko man. Rafa samkaha, Yàlla moo yëkkati otooram mu jëm kaw. Samku ba maanaa samtuha min jihati al uluw rafian, mooy otooram mu jëm kaw moo ko yëkkati. Am ñu ne firee samkuha saqfuha, téegam bi. Rafaa samkaha fa sawaaha, mu yemale ko. Farji'i albasara karratayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasir, ma tara fi xalqi arrahmani min tafawut. Sawaaha, yemale na bind ba, jaalaha mustawiyatan bila aybin. Wa agtasha laylaha, mu lëndëmal guddeem. Xatsh mooy lëndëm. Wa axraja duxaaha, mu génne leerlaayu bëccëgam, abrasa nuura shamsiha. Wa udifa ilayha alleylu li annahu zilluha. Agtasha laylaha, ñu askani ko jëme ci jant, li annaha sirajuha. Wal arda, suufit, baada zalika, ci gannaaw loola, daxaaha, Yàlla dénd na ko, basataha. Wa kaana maxluqatan qabla alsamaai min gayri daxwin. Ndax nee na xalaqa al arda fi yawmayn, gannaaw gu mu ne summa stawa ila samaai fa sawaahunna sab'a samawat. Kon xalqul ardi mooy jiitu xalqu sama, lakin daxwul ardi nag baada xalqi sama. Yàlla bind na suuf bila daxwin, daxwu mooy bast. Ay gannaaw ñaari fan, ndax Yàlla wax xalaqal arda fi yawmayn. Gannaaw ga nag summa stawa ila samaai, gannaaw ga wal arda baada dalika, gannaaw loolu yëpp daxaaha, Yàlla dend ko mu yaatu tàlli daal, xayawaan yi mën ci dëkk. Axraja minha, Yàlla génnee na ci suuf maa aha, ndoxam, ballal na bëti ndox ci suuf, gaañ luy tooy mën cee sax. Wa mar'aha, ak farukaayu ay juram, ma taraahu naam min ashajar, Yàlla foo jëm ci suuf ñax mu tooy ak li nit ñiy lekk. Kon nag mar ab suuf dana yóbbaale li nit ñiy lekk ak la ca daaba yay lekk yëpp. Dana taakulu minhu an'aamukum wa anfusukum afala tubsirun. Wal jibaala, montagne xeer yi, arsaaha, Yàlla moo ko dëgëral ci suuf, ala wajhil ardi li taskuna, pour suuf dar, rawasiya an tamida bikum. Loolu Yàllaa ko def mataan lakum, ngir muy yóbbale leen ko, maanaa xéewale leen ko, jariñoo leen ko, ngeen di ko jariñoo. Wali an'aamikum, ak yéen ak seeni jur yit, li ngeen aajoo ci yooyu la ci jur gi aajoo. An'aam, libil wal baqar wal ghanam. Léegi nag fa ida jaat tammatul kubra, bu fekkee ni tammatul kubra, ak dégg nga, ak mooy raajifa bi nu waxoon it, waaye min tammal amru ida jaawasa al xadda. At tammatul kubra maanaa lu jéggi dayo la gën a garaaw, mooy nafxatu thaniya. Yawma yatazakkaru al insaanu, bis la bopp foofa la nit di fàttalikoo nag maa saa, la mu defoon, Yàlla nay lu baax ci àddina, min xayrin wa char, Yàlla nay lu baax bi nisbati lil muminin. Wa burrizatil jahim, te ñu feeñal jahim, génnee ko saa safara wuy lakke woowu, liman yara, ñeel koy gis, li kulli ra'in, dootu làqu kenn. La hawla wala quwwata illa billah. Léegi jawaabu loolu lépp mooy fa amma man taxa, bu boobaa ka nga xam ne dafa jéggi woon dayo ci kéefaram, toxyaan toujours mooy mujaawazatul xadd. Man kafara faqad taxa, ndax Yàlla fa mu jaar ak jaamam, su jaam bi amul lu mu ko njukkale lu dul shirk billah, ko kay toxyaan passé. Loolu bu mënee soon passé toxyaan, ñu ni passé na ko. Fa amma man taxa kafara wa athara alxayaata dunya, te mu tànn dundu àddina gënal ko ci topp bànneexi àddinaam, amul soxla ci àllaaxira, gëmu ko, kooku day fa inna al jahima, kon nag kooku safara wu lakke woowu, hiya al mawa, mooy doon palaasam.
Dëkkukaayam. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi, Yàlla na nu ca bokk. Amma ka nga xam ne jàq na dajeem ga mu taxawaayam ga mu nar a taxaw ëllëg fi kanamu boromam, man xaafa maqaamahu bayna yaday rabbihi. Wa amma man, amma ka nga xam ne xaafa dafa jàq maqaamahu bayna yaday rabbi, maqaama rabbihi, taxawaayam fi boromam, ba tax mu bàyyee ko xel, jëfe ko, seet luy war a jëriñ ca waxtu woowa mu jëfe ko léegi. Yàlla nañ Yàlla may tawfiq loolu. Wanaha nafsa, te mu tere bakkanam bi nga xam ne mooy amaaratu bi suu, muy santaane bu sant boromam lu bon. Nit ki Yàlla may ko tawfiq mu tere bakkanam boobu anil hawa, walis topp ba bànneex, bañ a topp shahawaat, lu neex fi moom rek mu daganalal boppam. Kooka day fa inna aljannata hiya al mawa, wóor na ni aljanna mooy doon palaasu dëkkukaayam. Yàlla nañ ca bokk, Yàlla na ca jullit ñëpp bokk, amin. Yasalunaka, daañu la laaj nag yow Muhammad, kuffaari Màkka ñoo lay laaj ani saati, saabu taxaw yowmal qiyaam bi nga leen di wax. Danañu la ne ayyaana mursaaha, kañ la ak dikkam nag, kañ la ak teeram nag. Waaye moo fiima anta, fiima anta min dikraha, fii ayi cheyin anta, yow ci lan nga nekk min dikraha, ci ak di leen ko tudd, di leen ko xamal. Laysa indaka ilmuha xata tadkuraha, xamuloo ko bëgg leen di tudd kañ la. Yasalunaka ani saati ayyaana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu. Ani saati ayyaana mursaha, kañ lay ñëw. Fima anta min dikraha, ana yow ci lan nga nekk ci di ko xam, xamoo ko ba di ko tudd, luy sa yoon ci di ko tudd, maanaam luy ca joti ca. Ila rabbika muntahaha, nee na fa sa boroom la yemukaay ba ne, muntaha ilmiha ay laa yaalamuhu xayru. Nee na xam-xamam Yàlla rek ko mooy innama ilmuha inda rabbi ji ci suratul Araf, maanaa bi benn la, laa yaalamuhu xayru. Innama anta mundiru man yaxsha, yow kay dara doo dara ludul kuy avertir koo xam ne dana jàq saa, dana ko ragal, tiit ni luy dikk la. Kooku donkat yow moom la sa inzaar di jariñ, doonte ñëpp ngay inzaar, waaye kooku moo koy jëriñoo. Wa mawidatan lil muttaqin, ndax muttaqin rek ñooy jëriñoo mawida. Kon mel na ne ñi ci des moomuñu ko. Kon itam innama anta mundiru man yaxshaaha, ñëpp ngay wax de, waaye ki Yàlla xam ni dana dellu tuub moom, loolu dana ko jaral jàq ba dellu gannaaw, kooka la sa inzaar gi jëriñ. Mel na na kooka rek ngay jëriñ. Kon dafa mel ni yow kooka rek ngay waar mu jëriñ daal maanaam. Wallahu alam. Ka annahum yawma yarawnaha, dafa mel ni ñoom ñooñu bés ba ñu koy gis day danañ jàpp ni lam yalbasu, musuñu sax ci seen bàmmeel yi, illa ashiyatan, lu dul benn ngoon, aw duhaaha, wala benn yor yor. Mooy kam labistum, qaalu labisna yawman aw baada yawm.